Papa, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Amiin, maa ngi lay fay.
Moins de 15 minutes, 5 avertissement diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang. Ban jàngat nga ma ci mën a defal?
Bon, problème mu coaching dafa ñëw ci fin bi à 15 minutes secondes yu tuuti, te mi ngi boot cumukaayam. Defe naa coach bi waroon bu yoroon chrono war na ko ne gérer secondes yi ñu dem mi-temps. Mais defe naa foofu tamit Cheikh coach am suivrul, mais bu suivroon danaan ko kii. Waaye nag booba Tapha Tine cerné na ko ba xam na ne fóotaloo na ko ba mu des benn kii bi, benn avertissement bi mu cerné ko. Te foofu nag kaay ma wax la, Tapha moment boobu li Boy Niang doon daw di ko bañ, li Boy Niang doon daw di ko bañ mooy droite bi. Te foofu il fallait que Tapha riposte nag. Bi Tapha riposte nag, foofu la Boy Niang daw génn géew bi. Te foofu coach bi waroon na jël bakkanam teg ko ci moom. Waaye nag li ko Boy Niang doon wax ne ko su ma doxee ñëw, su ma la nee puusal nga puus, dafa mel moom la bëre rek, moom la bëree. Boy Niang nag dafa bëre stratégie. Gis nga, yóbbu na Tapha Tine ci benn côté, jéem na ko xar jëppal, jéem na ko nangam, mais Tapha dafa diis, dafa diis. Waxoon naa ko ci sama commentaire ba passé, li ko manqué woon ci Lac de Guiers 2 rek la war a liggéey, muy résistance. Te résistance bi ba léegi mënu ko koo am ci luur yi.
Maanaam bañ ak bañ.
Résistance ci luur yi, am na benn moment bu amoon résistance, Tapha Tine day ñëw, mais amul résistance bi. Saa yu luur yi chargé ci kawam rek, comme ni Lac de Guiers chargé ci kawam rek, foog mu yës mbaa mu rëpp.
Ñu gis Aziz Ndiaye defoon benn sortie ni bu fekkee dafa perte combat bi digganteem ak Tapha Tine, loolu man maa ko laajoon, mu ni dootuñu bëre ak moom. Wax jooju noo ko gisee ak?
Kan mooy Aziz Ndiaye? Kan la yor?
Balla Gaye.
Mais Balla Gaye na xaar ba premier doo ko tontu.
Ah, Cheikhou Serif a ngi nii ci biir reportage bi. Maa ngi naan le 8 xaar leen ko, Jamaïcain mooy ñëw le 8, mooy ñëw fële stade Iba Mar Diop, samedi le 8 mars, Bam Ndoye ak Taqe. Le 8 janvier. Ay man fu ma jëm, da ngaa tam da ngaa bëgg mars nag.
Mars bëgg naa ko lool, waaye.
Mois jigéen ñi.
Mois de jigéen ñi, Gora Sock ak kee ñoo fa jëm, Fils de Balla.
Ok, Gora Sock ak Fils de Balla ñoo fay jëm. Seetaan nga combat bi sànq, boo ñaanam ko abordé ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, ban jàngat nga ma ci mën a defal?
Waaw, jàngat bi ñu ci def mooy gis nañ làmb ji, Boy Niang ñëw na mobilisé na, Tapha Tine ñëw na mobilisé, mu nekk combat boo xam ne combat bu neex la. Si biir bëree bi nag gis nañ ñoom ñaar ni ñu bëree. Tapha Tine dafa teg pied gauche ëmb Boy Niang di xeexee benn loxo. Boy Niang tamit nu mën a def mooy nii rek la mën a bëree, ndax nit su fekkee daf la ëpp sud la di diree ko jëm sa kaw riper rek nga mën a bëree ak moom. Bu demee ba ci saako yi sax dina bëgg a riposter bëreeg waa ji, waaye waa ji moo ko cul may, waa ji du ko may. Waa ji li Boy Niang bëgg a bëree, Tapha Tine nangu ko ci fekk si. Yaa ngi dégg, mu nekk combat boo xam ne daal ni mu amee nii bettuñu.
Lan la Boy Niang bëggoon?
Waaw, Boy Niang li mu bëggoon mooy yaakaar ne waa ji su ko toppee ba saako yi, waa ji day mamm ci kawam juum. Boy Niang li mu bëggoon a bëree Tapha Tine, nu mu ko bëggoon a daanee, ni mu bëggoon a amee ci moom ndam, loolu su ko bëggoon moom mooy diri sa combat bi. Dirise bi mooy du nangu waa ji dox ci kawam ëmb ko. Bu arbitre soufflé ci biir géew bi, fu ñu taxaw la koy dirise, bëreeg moom benn benn tëf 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 moom foofu mun na ko jum la. Waaye bu ñu xasee dem ba saako yi rek, Tapha bu yeggee ba saako yi dina dem ak xelam, dina ne ah, fii jege nañ saako yi, ponkal la, du ma lese, mun naa tëb mamm ci kawam, doxu def na ma war a def dëgg ci benn saako glissé. Xam nga loolu yëpp Tapha day ñëw ci boppam. Moo tax li mu bëggoon a bëreeg Tapha Tine ci biir géew bi la ko mënoon a am. Tapha nag wax dëgg yàlla li mu bëree tey daf ko teg ci yoon, ndax su fekkee ne da ngay ñëw ci làmb def ay erreur di bëreeg ñoo xam ni yow dañ la jox favori ci côté poids, ci côté yàgg ci làmb, yaa leen mag ci làmb, dafa am nooy gérer sa combat. Te victoire nag nu ko nit amee baax na, Lamine.
Waaw, victoire la.
Waaw, victoire victoire la, victoire nu ko nit amee baax na.
Gis nañ bi muy joxe bi Boy Niang di jël cinquième avertissement bi, foofu Tapha Tine daf ko jekkoon, dafa mel ni Tapha Tine boobu mu ngi soog a nekk ci làmb ji. Heureusement ba Boy Niang génn pour am cinquième avertissement.
Waaw, mooy li ma la wax, Boy Niang.
Foofu naroon na ko gaañ.
Waaw, Boy Niang tey ni mu bëree lépp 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 conseil la. Nit booy bëreeg moom mu ëpp la, sut la, ñaaray am. Boo ko dirisee ci biir géew, risque la pour yow, ndax loolu noonu fi ñu dajee noonu, bu doon ci digg géew bi la, avant ñuy àgg saako bi avertissement yi am pa, waa ji mun naa am lu mu bëgg ci moom. Moom tamit jumlu ni mu bëgg a daanee waa ji pour jumloo ko pour daan ko, su loon ci biir géew bi, digg géew bi la, ci lay gën a am saas ka am loolu, ndax saako yi ak fi ñuy bëree ak lang gi day jege wante. Bu daal xam naa ne combat bi moom nii la mënoon demee. Tapha Tine champion la, ñu ngi koy félicité. Boy Niang démérité wut.
Wax dëgg Yàlla, tey indi na jom, indi na fulla, bëree na, xeex na, Yàlla moo ko xeñ tox Tapha Tine ndamam. Ñoo ñaanal Tapha Tine ndam li jikko. Boy Niang démérité wul, su amaatee combat Yàlla defal ko jàmm.
Léegi Tapha Tine fu mu jëm?
Tapha Tine yegg na, kenn mënatu ko bañ. Tapha Tine moom dafa yegg ba pare naturel. Tapha Tine taayam ak gabarit mën na bëre ku nekk ci làmb ji, ndax mbër nag su fekkee ëppoo ko, sutoo ko, li ngay génnee ci mbooloo loolu lay génnee, kooku kenn mënu koo bañ. Amaana yoon bi xawoon na am tolof tolof, xaw a yéex, waaye tey comme grand contre petit la ñu waxoon, Tapha Tine may na Boy Niang chance bëreeg moom, am ndam ci kawam. Ñi ci kaw mënuñ ko bañ, combat yi dafa war a taxaw.
Suuf arène nationale bi jar na waajal de ku fi bëri si.
Non, dafa dis gann, du yemul ak benn suuf ci mim réew. Xam nga dañ naan saabul din, saabul de mer, bii moom xaw ma saabul lan la. Waaw, saabul din mooy saabul dini, saabul de mer mooy suufu géej. Suuf bii nag man xaw ma suuf fan la ko gars yi jël.
Parce que gis naa béjjéenu koobe bi ko Tapha Tine sampee dafa dugg ba jeex.
Xam nga tax muy dugg ba jeex, Lamine? Fii buñ ñu fi dugaloon maag yow duñ feeñ avant ñu koy sëkk.
Yaay njëkk a feeñ, yaay njëkk a nëbbu nag.
Ñun ñaar kenn du feeñ. Ah, Fadam 2000 sax.
Mais yaay njëkk a nëbbu.
Fadam tout lu muy nekk nekk si buñ ko rofoon fii nii avant ñu koy sëkk du feeñ. Gars yi kaaw lañ gas fii. Kaaw la ñu jël ko sol ko suuf ba mu fees tep. Fii du ay caaxaan. Moo tax mbër man dama gis ne sax mbër yi ku ci am combat war ngay ñaan ñëw fii ñu la koy ubbi la nga fay contacter.
Waaw, wala ngay contact ci din ya.
Non, lii din bi yemul ak benn din. Saabul din dafa am, saabul mer am. Suuf bi dama bëgg ñu laaj seen waaye ban saaru suuf la, fan la ko gars yi jël.
Est-ce que jëlewu jógewul siin?
Ah, doy na waar de. Suuf bi dafa mel ni conteneur lañ koy indi ko ci réew mi. Doy na waar loolu, Lamine.
Boy Niang nag fu mu jëm?
Boy Niang
day maintenir combat am ak Balla Gaye wala mën na xool leneen?
Waaw, non, loolu tey xam nga Lamine, nit di nga war a am defet sax rafetal defet bi. Wax dëgg Yàlla, defet bi defet nga nangoo ñaaw. Mënoon naa daanu wut bel gàng, waaye wax dëgg Yàlla defet bi du defet boo xam ni mën na la yàqal sa yoon dara. En tout cas mu ngi ci làmb ji, ay moromam ñu ngi fi, mun na bëree, mun na bëreeg ñëpp. Mbër yëpp la mën a bëreeg, mën na bëreeg ñëpp. Waaw, ñoom lamb yi neex na, lamb yi ubbeeku na, mbër yaa ngi fi, nañ bëree seen biir.
Pam Ndoye taqe taqe ak Pam Ndoye dafa mel ni waxoo ko ci ba léegi de.
Le 8 janvier la ñu ngi ci, Lamine, drapeau sëñ Modou Gaynde muy diggante Gisa ak.
Soog sama drapeau la, waaye nag naa nag wax noonu nekkagul sama drapeau, parce que sëñ Modou Gaynde boo ko woowee di ko tuddee drapeau sax, ah, balaa moo ko accepté daf maa war a woo pare.
Non, loolu mooy yoon, waaye ma woo nañ la ba sonn, man mii woo naa la jotuma la. Service xam nga temps yi da ngaa naqaree jot.
Billaay damay daw rek.
Waaw, da ngay daw rek noonu liggéey bi.
Sama bopp ak ndigg lépp.
Non, wax dëgg Yàlla yaa ngi wane ne liggéey bi da nga ko jox gëddam, jox ko fulla, jox ko faar. Lamine dooy nelaw guddi ba 2 heures du matin, yaa ngi xool nooy lijjantee ay interview, te loolu la liggéey bi laaj. Ndaw moom boo ci tollee defal lépp, liggéeyal bi nga waree liggéey, bu dallu jotee nga dem dallu ji. Dañ lay féliciter, lambu dañ la soxla, ndax wax dëgg Yàlla bi nga ñëwee ci lamb ak léegi gis nañ lu mu sokk kébaloo kenn bisam. Ku am bis yaa ngi si daj ay coono ba 2 heures du matin, 3 heures du matin da ngay def ay vidéo. Kon nag loolu dañ lay ñaanal Yàlla di la gën a jox kattan bi rek, di la gën a dooleel nga koy gën a man. Lamine, le 25 décembre ñu ngi jox fi ñëpp rendez-vous.
Xoyantaan.
Baye Mandione.
Modou Lo.
Ama Baldé, première face à face, drapeau Sénégal bi. Mu nekk loo xam ne tey ministre bi bu Gambie bi dafa wax képp ku bëgg a jugee Gambie gratuit ngay ñëw. Lamine, loolu dafa yéeme. Ñuy lancé appel nag, xam nga ministre des sports bi Matar Ba.
Ak oto jàmbur yi ñuy toj nañ ko baax bilaay nuyoo dëng.
Loolu lañ ko ba, waaye Lamine lii dafa rafet, liggéey bi am na solo, kenn mënu see critiquer dara, waaye bu ñu sañoon état bi ñu ngi leen di ñaan di ko jaar ci loxo ministre des sports Matar Ba, stade bi nañ ko miiré, miir ko miiru 5 mètres, jël ay kii teg ci kaw ay 7 mètres, kenn du ko tëb ni 100 mètres nañ ni 100 mètres 100 mètres ni mel nañ ko def stade bii.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Père Kayre léegi moom mën nañu wax Père Kayre war nañu wax Maam Kayre li mu la waxoon.
Waaye yow non, loolu Modou Lo wax ko woon.
Xaadim Gadiaga.
Xaadim Gadiaga.
Saay saay la.
Non, Xaadim Gadiaga ko waxoon. Te nag sama doomu ndey la, sama xarit la, suma rakk la. Mais xam nga si ngay xam ne sport sport la rek. Il faut que booy comprendre ne sport la. Tey boo gisee li am fii tey, man Zallo Ousmane Diop ñëw def prestation. Zallo bëri na ñetti yoon si arène bi.
Yéen bokku leen fi woon poule sax, yéen ñett.
Bokk nañ fi poule, dañ fay bokkoon poule lu yéeme claf. Claf boobu nag maa ko jëloon ba astafirlah, maa final woon maa ak Modou Lo. Xam nga donc loolu day wane ne rek sport dafay defar, walul jaxase. Xale bu ci gudd tànk rek, bu ci gudd fan rek, incha Allah nii lay demee. Donc nañu rafetal, na mbër yi rafetal, fan si club yi rafetal, supporters yi rafetal.
Boy Niang Tapha Tine seetaan ko sànq, loo ci wax?
Waaw, seetaan naa ko tey, mais dama gis un Tapha Tine déterminé avec sa masse, macha Allah, am taay, am taxawaay, jël combat bi nag teg ci bakkenam. Parce que bu la ci kenn ndax fils dafa am lamb yoo xam ne boo ko perte ci àdduna, maanaam sa lamb yàqu na. Tapha Tine loolu la comprendre. Moo tax tey gis nga dafa ñëw samp tànk bi, toog ci tànk yi di xeex benn par benn. Tey bés bu dof dof lu woon ba yëkkati loxo droite bi, boobi da koy senn.
Waaw, donc Ama Baldé mënu ko daane noonu, Boy Niang ñëw daane ko noonu. Kon su boobaa dañ naan kii dafa yëpp ay supporters am wala dafa yëpp ay mbokkam. Moo tax tey dafa direeku, te bu direekoo day ëpp chance Boy Niang. Waaw, dama gis nag un Boy Niang bu xaw a wàññi poids. Làmb nag des fois maanaam kii con ñii dañ naan defal lii, ñii defal lii, mais bi muy bëree Lac de Guiers 2, masse boobu baaxoon na, da nga koy yokk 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 rythme cardiaque bi parce que ñi
nga gis mu yokkoon poids bi yow.
Non, dama gis mu yokkoon poids bi parce que mënoo bëri un mastodonte comme Tapha Tine di wàññi poids. Làmb looy gën a dem da nga sa masse dafa war a yokku, sa doole yokku, coffre bi yokku, mais am na nooy wàññee ko trop war a dajeeg Tapha Tine day métti. Te combat mook Tapha Tine moo gën a métti bi muy bëreeg Lac de Guiers, parce que Tapha Tine moo gën a dis Lac de Guiers. Kon tey jii dafa waroon yokk poids bi, yokk condition bi. Mais xam nga làmb dafa di loo xam ne dafa bëri warante, dañu bëri wax. Boo yokkee ñu ne dafa yokk, nga wàññi ñu ne dafa wàññi. Mais bi mu jógee si Lac de Guiers war a dajeeg ay Tapha Tine, ñoom Balla Gaye si kaw loolu, da nga yokk sa poids dem bëre jeeg gaa yooyu. Mais état bi ma gis tey dafa wàññeeku, te loolu arrangé wul un Boy Niang devant Tapha Tine bi ma gis tey.
Looy waaj yow?
Waaw, li may waaj nag lu am solo, 72 heures de Boy Kaïré, les 72 heures de Boy Kaïré. Ñaan naa Yàlla at mu ne ma def ko. Maa ngi koy defee nag fii ci Médina, fi nga xam ne bi may door sama carrière fa laa ko doon defee, muy le 25, le 26 ak le 27 décembre incha Allah. Donc 3 jours yoo xam ne damay ànd ak maire yi Médina, monsieur Bamba Fall, pour def mbapat boobu incha Allah rabbi. Di si invité nag ñëpp. Ah waaw, ma sañoon nag yéen waa Lutte TV vraiment ngeen ñëw fa couvrir ma événement boobu, parce que dama ko bëgg a def comme ni ko Mbaye Guèye defee woon fële ca Fass Mbao. Chaque année mu koy def, yooyu day promouvoir, day gën a yokk xale yi di gën a bëri, parce que mbapat yooyu dafa jeex léegi ci région de Dakar, dafa jeex quoi. Mbapat amatul si gox-goxaan yi. Da daan am mbapat, man fa laa lukkee ko, Moustapha Guèye fa la lukkee ko. Moustapha daje nañu ay mbapat, saa yu ma saan daje coow la bëri. Zallo mi ngi nii, bëri nañ ñetti yoon mbapat, mbapat yoo xam ne guddi lay doon, mais tàkkusaan yu doy waar. Benn bi sama koñ la ma fekk, ma xool ko nii boobu maa xaw a déwaasé, ma am nu ma ko xeebee mu yokk suma beneen ma ne ma fekk ko air liquide daal di ko yor ndànk defal ko bagage. Xam nga kon àdduna loolu la quoi. Mbapat yooyu nag franchement, comme ni ma ko waxee rek, bu njëkk Boy Bambara da daan tëdd, Double Less da ko doon tëgg, Balla Gaye moo taxoon xale yi bëri, mbër yi bëri.
25, 26, 27 la.
25, 26, 27 incha Allah fële ca Medina, di ci invité nag ñëpp pour vraiment ñëw soutenir ma.
Surtout mbër yi.
Waaw, surtout mbër yi nag, waaw, parce que mise bi dina am solo te dinañ gis beneen mbapat boo xam ne comme bu njëkk ba woon boobu la.
Sécurité bi dina mat.
Waaw, sécurité bi dina mat parce que loo xam ne moom sécurité bi dana ñëw, lépp dana ñëw. Vraiment maa ngi leen si invité yéen ñëpp incha Allah. Waaw, laali.
Yaa suñu père ba Zallo, looy ci yokk rek combat bi nga xamante ne tey Tapha Tine bëre na ko léegi nii, gis nañ sax bi mu waaj a bëre dugg nga ci biir géew bu wax ak moom wax bu xaw a gudd. Combat bi jeex na, lan nga ko doon wax foofu?
Waaw, Kayre wax na lépp, Kayre wax na lépp. Li Tapha bëree noonu la war a bëree Boy Kay Boy Niang, parce que tamit aussi Tapha poids lourd la boo xam ne booy poids léger sa déplacement warul bëri. Li nga war a def mooy wàcc sa ay tànk dox ci kaw waa ji. Tapha macha Allah taay bi mu yor jot ku mu wàccee tànkam dox sa kaw war nga ko mën a abal foofu. Loolu lañ ko wax ne ko nag sa beneen loxo droite ba la nale bu mu jóg, sa loxo gauche rek nga war a xeex ak waa ji, parce que boo sànnee sa ñaari loxo mën na la sen, mais tant que yaa ngi xeexe benn loxo, saa bu nee bëreet ñëw da nga koy téye te il faut mu gën saa koy abal la, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Tapha nu mu toll nii macha Allah suy déglu ay conseils nangu entraîner, Yàlla mën na koo dimbali, parce que làmba ji ñun def nañ ko, xam nañ ko, xam nañu mbër bu nekk say fort, say faiblesse. Boy Niang tey li mu doon dóor ay gauche droite yëpp bëggoon na waa ji fekk si ko ci mën a yoxosu pour song ko. Boy Niang nag dama koy féliciter di ko encourager, parce que combat bi li muy gas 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 wane na fi ñetti technique yoo xam ne man gis naa ko. Nga xam ne poids waa ji xëy na peut-être moom moo ko téye, mais def na fi ay technique yoo xam ne Boy Niang ko mën bëre la.
Technique
Non, c'est-à-dire jàpp na ko, wëndeel ko, jéem ko xar, waa ji diis. Am na sama benn kale boo xam ne sax def na ko. Boo xam ne gis nga yow lu ma daan bëree loolu, mais waa ji dafa diis encore. Bi mu koy def dafa taxaw sur place encore tamit dafa des. Parce que action bi boo koy def sooy kal waa ji, soo jógee di ko kale da nga war a déplacé wu, da nga war a def nii xajal waa ji pour mu dem, mais boo taxawee sur place def ko du dem. Waa ji te waa ji diis ma ngi noonu daal, na góorgóorlu xam ne lii làmb la. La ma nga ci kanamam. Boy Niang dafa rampe daan ay moroomam ba agsi ci gars yi, amagul chance nag pour daan leen, parce que jëlewul victoire ci Lac de Guiers, jëlewul victoire fii. Len rek laay wax ne poids bi mu jëloon contre Lac de Guiers poids la bëre jël, mais bii dañ ko ne da nga war a bëre, parce que te pourtant poids boobu baax na, mais coffre la amul, mu teel a son. Nekkul poids bi moo ko empêché, xol bi moo ko empêché woon combat boobu noonu mu teel a son. Mais bii bu defaroon xol bi Yokk poids bi, xëy na peut-être dina tànne quoi.
Wala Tapha Tine jëm.
Ah, Tapha Tine, xam nga.
Koy dugal.
Tapha Tine nag, fi mu ne nii, mbër yi mu war a bëreel, xanaa poids lourd yi mënatuñ ko bañ. Mais nag comme ñoom ñëpp dañu am combat instant bi, dañuy taar xaar, toog xaar ba gars yi daanante rek. Jërëjëf, merci.
Fadam, nañ dem ci kaw toog ci 16.